Non, pour man dafa juum.
Bour Laal dafa mel ni Doudou Diagne mu ngi si ligne bi, may ko ñu jël ko après. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Abou Ndour.
Président Doudou.
Maa ngi leen nuyu di leen ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la baal ak di la ko baalu.
Baal naa leen.
Ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Yow yaa ngi toog ak koo toogal noonu fi studio bi.
Gakou 2 moo fi ne ak Boulal ak Bib Diop ak ki nga xam ne moom mooy maître Pape Djibril Fall.
Ah, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñu lay fay baax a baax.
Di nekk tur sant. Di leen baalu àq. Di leen baalu àq.
Ñu ngi lay baal, ñu ngi lay baal bu baax.
Di ñaanal réew mi am jàmm ak salaam.
Amin, amin.
Ñun tamit làmb yi am jàmm am salaam.
Amin, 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 président.
Su nekk Yàlla indi sa wërsëg, mbër mu ne li nga war a mos nga mos ko.
Ah, amin waay.
Promoteur yi li ñu war a mos mos ko.
Waaw.
Amateur yi am xaalis seetaan làmb. Bëgg si seen xol sedd.
Mais daa mel ni am na looy lekk de.
Amiin, amiin.
Président, xanaa da ngay Njogonalu wala da ngay lan la lu xew?
Non, lekkuma dara. Non, lekk moo dara, maa ngi nii.
Ah, yaa ngi am na looy def kay, am na looy mos de.
Gémmiñ gi moo doon yëngu rek, waaye yëngu.
Aha, waaw, baax na, aha, d'accord. Waaw.
D'accord.
Président, mu mel ni da nga ñu fekk ñu doon waxtaanee benn mbir. Mooy Birame Souleye mi nga xam ne moom lañ dénk wàllu mine ak pétrole ak énergie. Moo def sortie démb gannaaw bi mu jullee côté ba pare, def sortie doon wax si wàllu parrainage ak yooyu. Nee na daal seen gouvernement bu bees bi, bu ko kenn xaar si ay parrainage, rawatina ay làmb ak yooyu. Yow nga nekk une personnalité de la lutte, jiite amateurs yi, amateur lutte yi Sénégal, ñu doon la laaj vraiment, bëggoon na sàkku sa réaction par rapport ak loolu.
Waaw, xam nga déglu naa loolu. Ngeen may ma nag ma jaale Boun Abdallah Dionne, nekkoon na fi premier ministre.
Waaw.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay, amiin président.
Ak képp koo xam ne ni tamit am nga mbokk bu fi jógee si weeru koor bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm si barke Yonent bi.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu kooru jàmm. Non, dugg nañ si bisimilahi Rahmaan, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nangu ñu suñu koor ñun ñëpp. Waaw, li nga wax nii dafa am solo.
Oui.
Birame Souleye dafa am ay kilifa.
Waaw. Waaw.
Benn kilifa bi mu ngi tudd mooy président de la République.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Dëkk département Mbour.
Waaw.
Muy Njaga Ñaaw.
Njaga Ñaaw, aha.
Yàlla suñu borom dogal. Mu nekk président de la République.
Oui.
Tombé moo waral ay gaaf.
Aha.
Drapeau chef de l'État foofu la jëm Mbour. Kan mooy chef de l'État? Mooy Diomaye.
Oui.
Kon loolu, ñun mënuñu si dara.
Oui.
Yàlla moo dogal mu tombe.
Waaw.
Liñ naan tombe moo waral ay gaaf. Du dëgg?
Dëgg la, dëgg la waay.
Beneen bi.
Waaw.
Premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñëpp déglu nañu barki démb bu mu demee si levée du corps bi hôpital principal.
Waaw.
Wax bu rafet la mu fa wax.
Macha Allah.
Président de la République nga déglu ko. Grande mosquée, sama ndijaay jiite ko ak sama papa.
Waaw.
Muy Pape Samba Sam, Pape Samba.
Waaw.
Nga gis ni mu ko respecté, ni mu ko yëkkatee ba àdduna bi yëpp kontaan si moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ak kàddu yu rafet yam fa wax.
Dëgg la, aha.
Am na xale bu ñuy wax Cheikh Diba, mooy ministre de finance.
Waaw.
Ñoo julindoo Masalikul Jinaan.
Macha Allah.
Moo fa teewal njiitu réew mi, nga dégg ko moom kàddu yu rafet yi mu wax. Ñëpp rafetlu ko. Birame Souleye nag.
Waaw.
Mu ngi bokk si maam Amal Njëgën sa Thiès.
Aha.
Di doomu soxna. Waaye Yàlla dafa def nit ku ne li la Yàlla may. Am na ñoo xam bu ñu waxee mu rafet, am na ñoo xam bu ñu waxee toj dëkk bi.
Dëgg la.
Njëkk na fi wax benn wax ba toj dëkk bi.
Waaye.
Ñëwati na waxaat leneen. Birame Souleye.
Waaw.
Làmb ak course fas. Rawante gaal. Mooy suñ cosaan.
Dëgg la.
Suñ cosaan boobu, dañuy jegeleel kilifa yi ay ndam, ay drapeau. Mais nag du n'importe quel kilifa, kilifa yu baax lañ koy tuddee.
Macha Allah.
Kilifa yu jariñ ci réew mi.
Oui.
Kilifa yu fa def lu baax.
Oui.
Wala kilifa yi ñoo xam ne seen gox ñu ngi jàppale jeunesse bi.
Oui.
Waa jeunesse bi ne yow ñii dañ la war a tuddee làmb wala ñu tuddee la course wala ñu tuddee la leneen, ñu ànd ak yow. Sagal la ñëw si bés bi.
Macha Allah.
Promoteur yi am na kilifa ñu tuddee làmb, dërëm duñu leen ko jox. Dañ leen sagal rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax seen baax. Seen baax rek a tax ñu sagal leen. Ah, moom nag fekkee moom nee na du ngénte jeex na. Duñ dem ngénte, duñ dem ay parrainage. Football ak yi moom football na.
Waaw.
Birame Souleye.
Waaw.
Bokk na ci association nawetaan sa Thiès.
Ah ouais.
Kon moom la tey la ko may ba mu àgg si fii. Xëy na loolu da koy xeex wala da koy damat, mooy loolu du kóllëre.
Aha, déedéet, du kóllëre de.
Te du ne moom du seetaan làmb. Ousmane Sonko, premier ministre, dafa am leneen tamit lu mu defal làmb. Mbaye Guèye génn na fi àdduna, mu dem jaale ji ko. Jaale ci Moustapha Guèye.
Dëgg la, dëgg la.
Wax ci làmb lu baax.
Wax fa ay kàddu yu rafet, dëgg la.
Bés boobu ñëpp, képp ku bokk ci làmb sa xol sedd na si moom.
Dëgg la, dëgg la.
Te làmb ji am na PDS, am na parti socialiste, am na tous les partis.
Oui.
Waaye ñun am nañ booloo boo xam ne ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu yëgul duñ la yëg.
Dëgg la, dëgg la.
Ak foo munti bokk.
Dëgg la.
Kon nag moom dafa war a jël si ñooñu exemple.
Macha Allah, macha Allah.
Ñooñu ñooy kilifaam.
Oui.
Tey fu mu nekk nii tey.
Oui.
Bu neexul woon premier ministre Ousmane Sonko wala président de la du ko nekk.
Dëgg la.
Ñun dañuy xaar si moom pétrole bi ñu ko dénk.
Waaw.
Moo ëpp liggéey ñëpp.
Mu wax ñu nan lañ koy jariñoo.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Gaz bi ñu ko dénk.
Waaw.
Mu wax ñu lan lañ koy jariñoo.
Dëgg la.
Dañoo jénn si weer bu sell.
Oui.
Muy weeru koor. Ñuy julli it, muy bésu baalante ak waxante lu rafet. Bés boobu du waxu football, du waxu làmb.
Dëgg la.
Dafa war a wax peuple bi nga xam ne barki Demba Ndiaye lañ ko fal.
Oui.
Mu ne gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, liñ ma teg dinaa ko liggéey bu soobee Yàlla ba Sénégal gis ci boppam.
Macha Allah.
Ba gaz bi yomb. Essence bi yomb, gasoil bi yomb, loolu la ñuy xaar si moom.
Merci.
Mais xaaruñu si moom.
Waaw.
Muy xaste.
Waaw.
Wala muy wax lu ñaaw.
Dëgg la waay.
Ñun am nañ ministre des sports.
Oui.
Ñu ngi koy gërëm di ko félicité, jigéen la.
Khady Diène Gaye.
Jigéen la. Yàgg na ñëw làmb, xam na lan mooy làmb, parce que ku dëkk Joal xam nga làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Dénk nañ ko sport, dénk nañ ko jeunesse, dénk nañ ko culture.
Waaw.
Démb am na ñu may laaj naan ma ëpp na, ma ne la ëppul. Làmb am na culture.
Oui.
Football am na culture.
Ba pare ay xale koy def.
Ay xale ñoo koy def, jeunesse bi. Xale ñooy def sport.
Dëgg la.
Kon moom li ñu ko dénk, dañuy ñaanal rek Yàlla may ko ndam, làmb nag gis ci gën ci gis seen bopp.
Macha Allah.
Ñun loolu la ñuy xaar.
Kontaan.
Mais xaaruñu ku naan ñu parrainage boo bëggee ñu tuddee le drapeau. Buñ la tuddewul yow la neex.
Waaw, dëgg la.
Làmb dafa am communication.
Oui.
Nit a ngi investir ay milliards mënut a am tur.
Dëgg la.
Bu duggee si làmb weer bi yëpp yow lay wane. Làmb tey bu ñu ne dimanche am na làmb, ñu yow lañ ko parrainé, ñaata site ñoo lay wane si Sénégal?
Bëri na, bëri na.
Waaw, ñaata télévision ñoo lay wane si Sénégal?
Bëri na, bëri na.
Ah, moom nag moom moo tax kenn xamu ko. Birame Souleye kenn xamu ko di.
Macha Allah.
Moo tax mënut a siiw.
Waaw, mënut a siiw.
Mënut a siiw.
Kontaan nañu waay président, leer na nañ, jërëjëf.
Merci.
Kontaan nañu baax, merci beaucoup vraiment, jërëjëf, leer na, leer na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu laal ci yow la ñu waaw ñu ñëwaat réaction.
Waaw, moom pour man dafa juum. Ndax boo nee Sénégal ngay jàppale, jeunesse bi nga war a njëkk a jàppale. Ndax jeunesse bi avenir réew mi ñoom ñoo ko yor. Te jeunesse bi ñi si yëngu si làmb dafa bari. Maanaam boo xeexee làmb rek, day mel da ngay wàññi sa dooley bopp yow. Waaw, ndax làmb yow mooy sa cosaan. La comme ni ko Doudou Diagne waxee rek, làmb rawante gaal ak yooyu et cetera. Dëkk bi dafa am cosaan. Mais bu la ndomba tànk tiitalee ba nga fàtte cosaanu dëkk bi tamit, suba boo ko soxlaa kenn dootu la ko jox. Waaw, kon nay bàyyi xel di roy ci ay kilifaam, communication yi ñuy def muy jéem a roy ci ñooñu. Waaw, man pour man dafa juum ci communication quoi.
Su amee ñeneen ñu mën a jël réaction, mën na leen jël, parce que man li ma jaaxal sax si moom mooy moom il n'a pas attendu qu'on lui pose la question. Ça veut dire que peut-être li bi wax sànq mooy daf ko yàgg yor ci xol bi, bëgg ko wax, parce que xaaru ñu posé ko question.
Non, non.
Ba pare deuxièmement, comme li mu wax moom dëgg la, c'est une personnalité du PASTEF et du gouvernement, parce que même boo xoolee si ordre protocolaire bi, il vient en troisième ou quatrième position, donc am na solo. Waaye nag moom Il n'est pas le président Diomaye. C'est Sénégalais yi du moom la ñu fal. Diomaye la ñu fal. Il n'est pas le premier ministre qui est chargé de mettre en pratique la vision du président. Ousmane Sonko la Diomaye tànn mu nekk premier ministre am. Nekkul sax le porte-parole du gouvernement, parce que le jax kii naka le gars la kii pour le te nekk un disciple de Cheikh Anta Diop, Sarré, le Sarré moom mooy le porte-parole du gouvernement. Moom nekkul tamit ministre bi ñu dénk wàllu sport ak yooyu, parce que Khady Diène Gaye mooy ministre bi. Kon moom Da bu mu doon wax, waroon na wax waxal boppam te bañ a engagé tout un
Ñu jéggi daa bari.
Te ñoom ñëpp moo leen ëpp liggéey nag.
Ah.
Moo leen ëpp liggéey ñoom Ministre de l'énergie et du mine.
ñoom ñoo ëpp liggéey moom li Gaz beeg yooyu.
Ministre du pétrole.
Biñ ko jox.
Ah. Moo leen ëpp liggéey ñoom ñëpp.
Na ko jéem a rek.
Na concentré
Lay wax si pétrole bi.
Oui, ba pare ma xamal leen ne
Na concentré wu ci loolu.
Oui.
Lii ministre des sports bu ko waxoon sax lay metti.
Waaw, voilà.
Wala président wax ko.
Wala président wala Voilà, wala porte-parole du gouvernement.
premier ministre wax ko. Moom yorul loolu yëpp.
Voilà.
War a xajoo ñëpp sax.
Voilà.
Ki ngay beddi wala ki ndax ñëpp yaa leen
Et puis bu nee Sénégal lañ fi nekkal xale yi. Yow naka nga mën a beddee xale yi nekk ci làmb ji?
Non, mënul.
Jeunes yi fa nekk, sport bi, football beeg yooyu.
Dafa
Jeunes yi fa nekk dañoo bokk ci Sénégal.
Xoola yow làmb, yow boo xoolee làmb, yow stade bii nii.
Waaw.
Bu amee làmb.
Oui.
Waxuma la mbër yi de, xam nga mbër yi moom.
Waaw.
Ay 25 000 lutteurs ngay wax.
Waaw.
Wala 30 000 lutteurs.
Oui.
Ñi am licence ak ñi amul licence, te ñoom ñëpp ay jeunes lañ.
Oui.
Stade bi ñuy nekk ñuy seetaan ci ay lan lañ?
Ñi seetaan si.
Ñooñu bëgguñu làmb.
Mais oto yi di Gasoil
Ay jeunes. Nga naan ay jeunes yi, yow jeunes yi, yow jeunes yi ñi nekk si làmb, ñoom ñoo porté kii bi, projet bi.
Ñiy jaay caaf, ñiy jaay tamit, waaw, met.
Dañoo war a sport bi si boppam. Lañu war a changer ni ñu koy yoree.
Waaw. Oui.
Ba pare gën koo développer, gën fee def ay moyens.
Oui.
Ba pare jàpp ne sportif yi, comme ni ma ko waxoon, ay ñoom ñoo yor presque àddina bi.
Oui.
Côté boobu.
Oui.
Si boo génnee si àddina bi yëpp, sportif yëpp da nga leen di naw. Ba mu des Sénégal, ba mu des Sénégal.
Oui.
Sportif yi lañ joxul cër bi ñu war leen jox. Bu ñu leen joxee cër bi ñu def.
Oui.
Sportif yi ñooy génn di joxe ñeneen, di jox ñeneen ñi, mais warta ñëw, warta def nekk contraire bi.
Macha Allah.
Léegi loolu il faut que nit ñi xam ko. Ñu jàpp ne sportif, xam nga sport, esprit la ak corps.
Oui.
Nekkul si xel mi kese, mais da ngay defar yaram wi, defar xel mi.
Macha Allah.
Loolu dafa ëpp doole leneen.
Dëgg la.
Léegi aussi moom li wax léegi si am na ku mu tudd léegi bala ngoo jàll, Cheikh Diba. Mu nekk ministre des finances et du budget.
Waaw.
Waaw, une vieille connaissance boo xam te ni xam nañ ba famille jaxasoo, Pape Djibi Fall.
Pape Djibi Fall.
Moo tax ma xam ko.
PDF.
Moo tax ma xam ko, ñu suñ famille mu def na tur si man arts martiaux sax. Cheikh Diba.
Ah bon, très bien.
Même frère am aussi def day nekk sport, affaire yooyu tuuti, waaju baax aussi, ku dynamique.
D'accord.
Ñoo ngi koy ñaanal aussi mu réussir ak groupe président de la République, parce que bu ñu réussir Sénégal yëpp la Mais nag loolu aussi tamit.
Sénégal non, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Loolu la ñuy ñaan.
Sport bi, nañ ko gën a jox gëdd bi.
Oui.
Gën a xam ne du af ay fo, parce que bu njëkk dañoo jàppoon sport comme fo. Am na ñu bari seen esprit loolu moo ci nekk.
Dëgg la.
Léegi moo tax mu tudd làmb ji, tudd affaire ngénte, tudd kii bi.
Waaw, léegi yow na ngay tuddee làmb, tudd football, di si teg ngénte, di comparer.
Waaw.
Làmb ak ngénte nga koy comparer.
Bokkul de.
Léegi nag mën nañoo Léegi nag bu ñu bëggee changer, mën nañoo am benn
Nga comparer la football ak ngénte.
Dimbalante sax daa mën a ñàkk.
pour man Mën nañoo am benn rupture bu ñu bañee ñu bañ leen di tuddee.
Ngénte dañ koy tuddee.
Bañ leen di tuddee bi sax.
Dama ko mës a gis sax man.
Tuddee bi sax ñoom ñoo koy bëgg en général.
Oui.
Mais ñi leen di tuddee en général duñu ci am dara.
De.
Comme ni ma ko waxoon sànq. Mais li am solo mooy dañoo war a sportif yi lañu war a dooleel.
Oui.
Jox leen moyens yi. Jël leen, boo demee Chine ak yooyu, ñi def arts martiaux, ñi def yeneen yëpp, dañu leen jël si université yi ñuy jàngale, ñu leen di fay ba 60 ans.
Oui.
Ñuy jàngale. En plus mën nañu am leneen. Mais dañuy nekk ay professeurs yoo xam te dañuy jàngale, ñu leen di fay, muy arts martiaux, muy lutte, muy dara, ñoom ñëpp dañoo waroon am salaire.
Dafa mel ni Gris Bordeaux mu ngi si ligne bi. Ñu waa nga baal ma maître. Allo, salaamaaleykum.